Mais Dieyna, déwénati.
Baal leen ma ak baal naa leen, Yàlla na Yàlla boole baal ci barke Seydina Mohamed.
Mais Dieyna, namoon nañ la. Waa Dieyna pare na si wala? Dieyna
Non, Dieyna kay xool kër waa kay xool kon Dieyna, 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 non. Oh.
Yow ah, gars yi nu ñu la namee, xoolal gars yi naan Dieyna, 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 nga bëgg a dawee nii sa lett yu rafet. Dieyna, tu vas bien?
Je vais bien, alhamdulilah.
Kan ngay waxal, Pi wala ji, marié bi wala célibataire bi?
Ji.
Non, c'est pas ji, c'est Pi.
Yow ñu xam la nga naan c'est pas ji, c'est Pi.
Eh eh eh, wax ji mën a Dieyna la yem bii baa boo ko.
Eh, bul fàtte sama téléphone la de.
Ah ok, mais Dieyna, si loo nekk?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mais mere naa la trop, Dieyna.
Ah bon?
Ah ouais.
Lan moo tax?
Ah, nu munti demee benn instant nii ba ñu séddalee guro beeg laax bi, waroon nga ma boole sax ma ñëw lekk ci laax bi.
Guro beeg laax bi mooy lan?
Ah.
Mooy lan noonu?
Guro beeg laax bi, maanaam ngénte bi, waroon nga ma si mën a invité, man ma ñëw lekk si laax bi.
Kan moo ngénte?
Foofu mere naa la de, ah.
Kan moo fi ngénte?
Ah, kon ngénte amul. Ana Dieyna?
Ngénte amul de.
Fii ngénte amu fi de. Ngénte amul, laax amul, dara amul.
Ana bébé bi?
Bébé bi moo ngi fi, moo ngi si jàmm.
Ah, kon dafa woon xew?
Non, non.
Da ngeen tudd rek wala?
Waaw.
Ok, mais léegi.
Sinap yooyu mu ngi woon hôpital di snap.
Ah bon, léegi xale bi naka nga ko tuddee?
Loolu après la, après incha Allah.
Non, comme par exemple su ma la koy laaj bébé bi, xam nga mënu ma la di laaj chaque jour année bébé bi, année bébé bi rek.
Ne ko bi baax.
Seydina la tudd.
Non, góor la, góor la, non?
Góor la.
Eh fii yow dal nga si dee, ah góor nu mu jafee jamono ji, ah nga ñëw rek am góor. Voilà, léegi Dieyna, gannaaw nuyoo nga yëpp ba ñu laajtee xale beeg, tu vois, ba ñu ne góor na. Allo Dieyna, Dieyna, waa Dieyna, ki war ñu waxtaan bopp Dieyna.
Ah.
Léegi yow man Ci yenn yi quoi, dafa am benn sujet bu ñuy waxtaan sànq ba léegi.
Maa ngi nii.
Fekkee woon nga li ñu doon waxtaanee sujet bi?
Waaw, non, fekkee ma ko.
Waaw.
Yaa nee na ko doon journaliste.
Ok. Maanaam temps yi li nga xamante ne mooy lëmbee dëkk bi, maanaam sextape yi nga xamante ne gars yi ñoo ngi koy partagé via les réseaux sociaux. Ay xale yu ndaw di def ay naka sudul noonu. Tey yow xale nga, te sànq ba léegi yaa ngi dégg gars yi naan di yàq seen der, yéen xale yi, notamment xale 2000 yi, da ngeen capable, coupable, osé, xaw ma lan. Gars yi ne yéen fit bi ngeen am ak osé bi ngeen am, fan ngeen ko jëlee, ak ban conseil ak ban message ngay lancé à travers li nga xamante ne moo jot a xew?
Bon, man tout d'abord man damay wax ni que am na loo xamante ne nit day am vie privée am, vie privée ak vie publique bokkul, comprendre nga?
Voilà.
Ku nekk am na fu nga war a yem si moom. Nit doo ko topp ba mu sës. Man loolu rek laay wax. Xale yi aussi ñu gën a xam seen bopp, comme ñun ñëpp laay wax sax, parce que nit ki li Yàlla dogal si yow rek mooy am. Mënoo rëcc sa destin, danga fay jaar par force, mënoo ci dara, comprendre nga? Donc loolu bu amee, danga koy muñ, nga nangu ko, nga xam ne Yàlla moo la ko teg, parce que ñun ñëpp kenn xamul. Man xaw ma fu may mujjee, yow xamul fu muy mujjee, keneen ak keneen xamul fu muy mujjee, comprendre nga? Donc nañ ñaan Yàlla am mujj bu rafet rek. Man loolu lay wax. Xale yi ñu xam seen bopp, téye seen bopp, mag ñi aussi ñu yërëm xale yi, parce que jigéen matul, li ko nax dafa yomb, li yàq xelam dafa yomb, voilà.
Kon maanaam yéen ay xale ngeen quoi, ay xale ngeen te muusoo leen te matuñu, comme li nga wax nii moo tax souvent xale yu góor yi ñoo leen war a comprendre. Donc kon yow, la faute à qui? Parents yi wala xale yu góor yi?
Non, man duma wax ci parents yi, duma wax ci xale yi, parce que dama naan que nit fii ku nekk boo juree sa doom am na noo ko yaree, comprendre nga ko? Ci ku sañoo sa doom dara du ko dal, bu dee jigéen la ba mu am jëkkër, bu dee góor la ba mu am jabar, comprendre nga? Mais adduna bi moo demee noonu rek.
Vérité absolue, vraiment.
Adduna bi moo demee noonu rek. Man duma juger kenn, sama bopp rek laa xam, mooy loolu, comprendre nga? May ñaan nit ñi rek tamit ñu dolli seen xel di comprendre nit ñi bu baax a baax.
Parce que fii àdduna la te ñëppay dee, comprendre nga? Te Yàlla rek ay buur, Yàlla mu ngi seetaan de te mu ngi gis.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy juger nit ki, maanaam coow am na wala kii am na, ñu dëkk loola foo dëkkul, wax la lu nekk, ñii di la saaga, ñii di la traité façon tur bu ne, loolu noo koy dundee yow?
En fait, genre, je me dis que nit balaa ngaa wax ci dara wala balaa ngaa prononcé wu ci dara, na fekk mu leer la, comprendre nga? Bul di nangu di wax ci loo xam ne leeru la, parce que danga ciy bàkkaarlu rek. Te ñaar ñu xuloo aussi, boo ci duggee bëgg a jaxase te xamoo nu mu demee, danga leen di gisaat ñu àndaat rek te doo ci mën dara. Moo tax nit dafa war a maandu, mooy loolu. Te nit ñi aussi ñu bàyyi.
Mais en tant
Nit ñi aussi ñu bàyyi.
En tant que jeune, yow, en tant que xale, amagoo 20 ans, n'est-ce pas? C'est ça? Yaa ngi si ay 19 ans, affaire yu demee noonu, xale nga. Voilà, en tant que jeune, souvent ñun mag yi sax, ñun dañuy am problème boobu noonu pour dund obstacle yeeg yooyu, mais yow, en tant que jeune, gauche, droite, naka nga dundee sa expérience bi nga xamante ne non seulement Sénégal bi mais monde bi yëpp gars yi waxtaanee nañ ko, ak tey lan nga si jëlee?
Di sant Yàlla rek, mooy sant Yàlla rek bu baax.
Léegi sa morom yu bari ñoo ngi lay seetaan actuellement. Voilà, apparemment y a un problème de réseau, xaaral mu ñëwaat. Allo Dieyna, allo.
Oui.
Dieyna.
Allo.
Waaw, léegi yow, ma ne ay xale ñoo ngi lay seetaan, ay mag ñoo ngi lay seetaan. Gannaaw ba ñu déggee coow li, am na ñoo xamante ne dañ doon béggee Dieyna di seetaan clipam, comprendre? Tey sa fans yi, lan nga leen di wax tey? Lan nga leen di rassurer tey ak lan nga leen di dalal sa fans yi tey?
Bon, juste dama leen di wax ni que rek musique passion lu mës a doon ci man te dama ko yàgg bëgg. Bu ci Yàlla àndee, fas yéene naa continuer. Voilà, ñi ma bëggoon aussi, nit mënoo bëgg nit ba pare xëy bañ ko, mënul nekk. Mën na am nag ñu mere ma, mais dinañ comprendre rek. Te aussi may ñaan nit ñi tamit, xam nga, nit bu mu def erreur rek nga topp di ko saaga, di wax lu nekk, parce que jigéen jigéen rek lay mën a doon. Te fii kuy dund ci kaw suuf, jigéen moo la jur. Boo amul rakk bu jigéen, am nga yaay, comprendre nga? Kon donc am na yoo xamante ne jaaduwul. Nañu maandu.
Mais kon parce que ñu bëri coow li ba mu amee, ne nañ Dieyna fii lay jaar fay, Dieyna fii lay jaar kenn dootu ko dégg, Dieyna fii lay jaar dootul amati producteur, dootul amati label, dootul amati ku ko jàppale, Dieyna kenn dootu ko déggati, Dieyna off na, Dieyna fay na. Léegi Dieyna, yow lan ngay promettre sa fans yi ak lan ngay wax nit ci tey?
Waaw, dama leen di naan ni que du nit mooy taal nit, Yàlla mooy taal nit, te Yàlla aussi mooy décider fay nit mu fay. Man doomu jullit laa te ay jullit ñoo ma jur, te Sénégal fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, comprendre ngeen? Donc bu Yàlla dogalee, man damay continuer sama carrière li ma mën a am. Bu Yàlla dogalee aussi ma am producteur wala ku ma jàppale, dinaa ko am. Bu ko Yàlla dogalul aussi, dama koy nangu, ma xam ne Yàlla la. Man noonu laay dundee.
Yeah. Mais tey instant yi, suñ la newoon nga delluwaat si ginnaaw, est-ce que tey dina am loo xamante ne regretté nga ko tey, benn regret boo xamante ne tey soo dellu woon si ginnaaw di nga ne: "Ah, man su ma nekkoon mënoon delluwaat arrière temps bi, du ma dugg si lii wala du ma def lii"? Ban regret ngay am?
Bien sûr. Bëri na. Bëri na. Man regret yi may am caar.
Doy na kii, doy na, doy na, coupé na.
Non,
Day nekk fii bu ko jooyloo waay.
Dama naan, je sais pas, peut-être dinaa doon duma doon teel a peut-être dugg ci musique, dinaa doon xaar peut-être ba xaw a gën a mature peut-être, xam nga, ba gën a xam ni milieu bi di demee, ba gën a xam lii àdduna peut-être, waaw.
Ok Dieyna, tey ñu bëri tamit ñoo ngi seetaan actuellement. Certes yow comprendre nañ la, mais am na ñoo xamante ne ñaanuñu tey am ay mbokk wala parents yi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw.
Est-ce que tey Dieyna, en tant que sœur, en tant que musulmane, tey pare nga li nga xamante ne jotoon nga dund, jot nga ko dund yëpp, pour baale ko, pour baal ki nga xamante ne peut-être jot ngeen am malentendu wala tolof tolof ba tey caabi féete ko ginnaaw?
Waa, man dama naan, man comme li ma la wax sànq, jullit laa. Donc yaakaar naa nit boo nekkee nit, am na loo xam ne doo ko yéene sa moroomu jullit. Kaso neexalul kenn, metti na. May ñaan Yàlla ñi fa nekk, Yàlla na fa Yàlla jëlee, xam nga, ci barke Seydina Muhammad. Man amaluma kenn, genre su ma ku ma tooñ na ma baal, te man jégal naa ñëpp, baal naa ñëpp. Comprendre nga? Amaluma benn, teeluma kenn een. Waa, teeluma kenn een, baal naa ñëpp.
Ok, léegi Dieyna, est-ce que mën nga ñu wax léegi sa procédure ak fan nga toll ci affaire bi ba, wala affaire bi instant yi ça y est, wala yow dans un mois wala dans 2 mois war nañ la déggaat par exemple si problème bi nga xamoon ne jotoon nga ko dund te sénégalais yëpp xam nañ ci?
Non, ñoo ngi si, ah, ñoo ngi si d'abord. Incha Allah lu ci mënti am rek, après di ngeen ci xam dara, incha Allah. Mais Yàlla baax na, ñaanal.
Mais yow soo sañoon, est-ce que soo sañoon tey wala soo mënoon wax benn kàddu ne non, nañ arrêté lii yëpp, nañu bàyyi léegi, man defuma lii, porté ma plainte wala kiiwu ma nangam, est-ce que tey yow am nga courage boobu wala pare nga pour ne non, je veux que ça s'arrête, mu doy?
Mais bien sûr, parce que am na loo xamante ne dara jar ko fii, àdduna la. Te problème bi nee naa la nit ñi ñoo xamul nu mu demee rek moo tax ñu ciy wax. Dafa am lu bari lu nekk ci ginnaaw. Man mën naa nekk sax problème du man, du Dieyna. Comprendre nga? Mais xamante xam nañ daal ñi nekk ci biir, ñoom xam nañ bu baax ni affaire bi demee. Comprendre nga? Donc man je me dis que na ngeen xaar rek, yéen ñi, na ngeen xaar, na ngeen toog xaar, incha Allah nu mu munti demee yéen di ngeen ci xam dara. Parce que problème bi, man je me dis que du man sax.
Ok.
Comprendre nga?
Yow quoi.
Voilà.
Yow soo sañoon du demee nii quoi, yow soo sañoon du demee nii.
Non, du demee ni. Su ma sañoon du demee ni kay, parce que ni mu leen bettee noonu la ma bettee. Comprendre nga?
Waaw, étudiants yu bëri tamit ñoo ngi ñuy seetaan, ñoom ak ñi nga xamante ne ñëpp amoon nañ entente ak monsieur Diop, comprendre mu doonoon papaay ñëpp, mën nañ ko wax tamit. Instant yi fu mu nekk nii métti na trop si ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan, ñoo ngi seetaan vidéo bi, notamment seeni waa kër, ay doomam, ay famille am, ñëpp actuellement ñoo ngi seetaan. Te suñu sañoon moom fu mu nekk foofu mu génn fa. Ñëppay juum si live bi, ñëppay juum si game bi, erreur mën na dal ku ne, doo xam fan la lay dale, yaa ngi comprendre? Mais tey yow Dieyna, maanaam ndeyu limm ji si boppam, lan ngay ñaan par exemple tey autorité yi pour loo xamante ne instant yi soo sañoon yow dina off nii actuellement, lan lay doon?
Waaw, mais man Man d'abord, tout d'abord, nee naa la dama koy ñaanal, parce que moom aussi lu nit mënti wax, nit ku baax la, xol bi dafa rafet, ndax defal na ku ne. Soo gisee par exemple, soo gisee problème bi mu amee, nit ñi di jooy, xam nga ni ñi yërëm ko, di ko jëlal part et tout, di wax lu nekk, parce que dafa am ñu mu jiñ teraanga. Loolu lu munti demee, nit ñi dañ koy wax, parce que nit ki ak lu munti demee, même bu dee dërëm la yëkkati, la mës a yëkkati may la ko, waroo ko fàtte bu dee góor nga.
Teral na fi ñëpp.
Comprendre
ñëpp la fi teral, te ku baax la, nit koo xamante ne franchement ñun personnellement, moi personnellement xam naa ko, te comme li ma la wax nii, l'erreur est humaine, comprendre?
Waaw, loolu laa la wax. Ñaar man yéenewu ma ko fi mu nekk, parce que bu doon sama papa aussi, xam nga, duma ko yéene. Moom sama papa la, sama xarit la, sama maam la, sama lépp la, ndax jàppale na ma ci lu bari ba ma tollu tey fi ma toll ni. Comprendre nga? Comme li nga wax, l'erreur est humaine, lu munta ñàkk day am. Comprendre nga? Ñaanalu ma ko Yàlla foofu mu toog, Yàlla na ko fa Yàlla génnee ci barke Seydina Muhammad, mu delluwaat ci njabootam, delluwaat ci école am, delluwaat ci liggéeyam. Man loolu laa koy ñaanal, parce que li mu fa tëdd jëriñu ma dara, amul ma benn intérêt. Comprendre nga? Ndax man maa ngi fi toog sama kër, kon donc moom le fait que mu toog fa amul ma benn intérêt. Loolu la rek may ñaan aussi ñi nekk ci ginnaawam, mbokkam yi, njabootam yi, ñu dolli muñ, xam ne Yàlla moo dogalee nii rek, parce que métti woon na ci côté yëpp. Mooy loolu, côté yëpp la méttiwee nag.
Ok, est-ce que am nga benn Est-ce que yaa ngi am benn entente ak sa xarit, sa doomu ndey, maanaam ki nga xamante ne?
Mais sant Yàlla.